Première mi-temps bi, nu ngeen gisee première mi-temps bi?
Bon, premier mi-temps bi, on est satisfait parce que gars yi def nañ l'essentiel, marqué nañ un but. Ñu ngi xaar ñu défendre, yokkaat beneen but vraiment pour ñu jël ndam li, voilà.
Mel ni ñoom ñoo dominé première mi-temps bi.
Pardon?
Sénégal moo dominé première mi-temps.
Dominé premier mi-temps bi largement, mais ñu ngi xaar ñu confirmer deuxième mi-temps bi.
Match bi noo ko gisee? Est-ce que baax na ni ñu ko tegee nii?
Waaw, baax na, mais dañu war a yokk beneen but rek pour être dans nos gardes, vraiment pour être assuré pour la victoire.
Tey lan ngay wax rek Lions yi, comme match bi mi ngi démarré waat deuxième mi-temps?
Waaw, mi ngi démarré, ñu xaar deuxième mi-temps incha Allah. Merci beaucoup.
Ci Aliou Cissé ni mu tegee joueur yi.
Non, mais lii mooy yoon, équipe qui gagne, on ne change pas, parce que équipe bi moom lañ tegoon, ci la football am, ci la lépp am, xam nga bon war.
Tey nan ngay décortiquer match bi?
Pardon?
Nooy décortiquer match bi tey, noo koy décortiquer?
Non, match bi nii la mën demee rek, il faut que parce que formation bi ñu teg nii mooy formation bi jaar yoon. Instant bi bal bee ngi jëm ci kanam, bal bi bu demee ci kanam, c'est forcément but day am, te li mooy résultat bi.
Gis nañ leen yéen sax da yéen supporters yi da ngeen kontaan tey parce que yéen ñëpp a ngi yooxu fii ci fan zone bu Wakam bi.
Bien sûr, parce que football moo am, bu football amee par force xol yi day sedd, mais bu ñu gagné avec on gagne pas avec la manière, on va pas kontaan. Il faut ñu gagner avec la manière aussi, da ciy bokk.
Tey yan kàddu ngay dénk rek ñi nga xam ne ñoom ñooy Lions yi, parce que tey la quart de finale bi, ku dóor da ngay dem demi finale.
Ba juste ko dama ne laan pour ñu gën a concentré wu rek, parce que instant bi nii moom bal bi tàkk na, gars yi commencé nañ football, kenn mënu leen téewati. Lii lañ soxla woon ci football bi, moo taxoon critique yi, pardon, léegi jot nañ ci, maanaam léegi ñun nañ am résultat bu normal, loolu ça je suis sûr. Ok, merci.
Alors Jean Victor.
Noo gisee match Sénégal contre Guinée équatoriale?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Comme que li ñu doon ut bëgg nañ ko, 3 points am nañ ko. Yàlla def na tey joueur, man maa ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, parce que tey boo grâce à ñoom moo tax tey atmosphère bi changé. Ñu ko gis mu ngi tey joolaa ay fii, asiko yi fële yëpp, xam nga loolu lañ doon ñaan Yàlla jël ndam li tey, waaw.
Tey noo gisee li nga xamante ni moom la gaynde yi footballé ci biir terrain?
Waaw, tey moom dañ ñëw wane ne ñoom ils ont déterminé, ñu ñëw déterminé. Tey dañ ko ñëw wane parce que tey dañ ñëw wane, tey dañ bëgg a coupe bi nga ñoom ñu ngi xaar lu ñu doon xaar si ñoom, ñoom ñoo ñu gën a bëgg, loolu la ñu woon tey. Mais bu soobee Yàlla, gis naa ne tey Sadio Mané tey dafa ñëw wan ne Sénégalais moom la dafa bëgg a coupe bi, te nañ ko gën a poussé. Te ñu wax ne gars yi dañ yàkkamti, dañ yàkkamti, mais Yàlla baax na, lu ñu mënti am rek dinañ ko am ndam bi mooy.
Changement bi noo ko gisee tey, Aliou Cissé fi mu dëgalee ñoom Ismaïla Sarr ak ñeneen?
Waaw nag, foofu nag population bi dañ amoon, ñëpp dañ doon wax Kouyaté mooy jouer wala Pape Gueye, mais Aliou Cissé bi nga mooy nekk ñoom chaque jour, moom moo xam li mu def, moom moo ñu ko gën a bëgg. Mais bu mu andee Pape Gueye, kenn ñëpp ne waaw mooy gongo, mais Kouyaté mi toog si banc bi moom xam na li ko war, te Kouyaté du gan si équipe bi. Moo tax bi mu ñëwee dafa woon ne moom la, te ñun loolu lañ soxla, ku ñëw ñu ñuy andil joueur moom moo ñuy changé match. Te Kouyaté dafa ñëw 5 minutes rek mu délivrer un peuple. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax encore.
Tey dafa mel ni kontaan ngeen ci Lions yi ak coach bi.
Waaw, ñun kontaan nañ tey bu baax a baax a baax moom. Tey moom kontaan nañ moom, amatuñ lu dara, luñu dara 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 dara. Waaw, ñu ngi leen lancé nag ñu gën a ñaanaat rek. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fi Sénégal ak képp ku nekk bépp Sénégalais, nañ gën a ñaan si équipe bi rek, nañ gën leen ñaan, ñu gën leen sàmm, xam nga, ñu gën leen sàmm, Yàlla gën leen may doole. Suba ñu ngi ñaan Yàlla ñu dem récupération, ñu jox ñu coupe bi, loolu la ñuy ñaan quoi bu baax. Bokk naa.
Bu baax a baax, match bi dañ ko gagné, yaa ngi dégg, mais le problème moo en nekk mooy arbitre bi sonaloon nañu franchement par là. Soo gisee début match bi dañoo teel a wàññi jox suñ ñaari joueur carton jaune avant tout. Loolu bokk na si li nga xamante ni moo déstabiliser joueur yi. Waaye tamit ah tey dama ni képp kuy sénégalais, Aliou Cissé am na dëgg si yow, parce que soo xoolee changement yi mu def ñoo gagné match bi, ñoo gagné match bi bu baax a baax baax, ñëpp kontaan nañ.
Mu mel ni ñoom dañu gis ni ñi nga xam ne ñoom lañ doon football moo di Guinée équatoriale, deuxième mi-temps bi dañoo changé seen football, indi beneen anam, mais dafa mel ni ñoom dañ leen fekk si wan leen ñoo leen mën tey suñu bés.
Non, waaw, dañoo ñëw changer football bi, indi benn anam, parce que gis nañ ni si cadre agressif bi Sénégal day moytu bu baax a baax, parce que soo seetloo arbitre yi ñoom dañ leen di jàppale, dafa mel ni ku leen di jàppale sax laay wax, parce que CAF genre yu mel ni yàgg na kaa def. Yaa ngi dégg, day su fekkee mën laa gagné si footballistiquement, da lay jéem a xool nu mu lay faxastalee. Waaw, franchement par là jaaraama Cheikh Kouyaté, man nag dama kaa yeb bu baax a baax, waaye tey moom gàcce ngaalaama. Waaw, sama mbokk ndar-ndar bi Ismaïla Sarr, waaw, jaa jëf, retour am gis nañ ko, mais dafa ànd ak force. Waaw, génn nañu si li nga xamante ne moo nekkoon. Waaw, noonu la.
Tey gëm nañ ni coupe bi dina ñëw incha Allah.
Waaw, loolu la ñu gëm lañu si kaw suñ dajee Cameroun, su fekkee Yàlla may ñu ma am Égypte wala Cameroun te jàppuñ si benn yoon. Ah, gëm naa ne qualité joueur yi ma gis nii ak confiance bi ñu àndal nii dañuy mën nañu indi coupe bi. Ok, merci.
Nag si booy yi ba dëgg Yàlla moom, macha Allah, ñëw nañ wane jom football bi Dóor dóor yi ñu ngi naan suñu borom moom yaa ma gën a xam max bii di ñëwaat, xam nga bii 3 la, bii di ñëwaat ñu dóor 4 ba 5.
Yéen a ko doon laaj, yéen a doon wax na def 3-1 3-0, tey Lions yi indil leen ko, tey lan ngeen leen di wax?
Yéen a doon lan?
Laaj 3-1 wala 3-0, tey ñu indil leen.
Non, ba tey baax na, ñun ndam rek lañ soxla te bii am nañ ko. Wax dëgg Yàlla ndam li moom kontaan nañ si.
Tey di ngeen reer parce que yéen ñëpp da ngeen di reetaan di fecc, ñu ngeen mësul gis ñuy fecc sax ñu ngi koy.
Non, danoo kontaan, danoo kontaan. Ne dina lan reer. Laay lay la laa dañuy reer ba réeg di ñaan Yàlla max bii ñëwaat ñu dóoraat dóor yi neex finalu andi coupe bi, yaa ma gën a xam. Wax dëgg Yàlla macha Allah kontaan nañ si booy yi, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ. Waaw, kontaan nañ tamit si Aliou Cissé parce que ginnaaw Yàlla lépp moom la quoi, kontaan nañ si moom. Ñaanal leen Yàlla ñu jël coupe bi andi ko si jàmm ak salaam mu nekk suñ njiglaay, incha Allah day baax, tous du xew nag tous.
Dafa mel da ngeen.
Match bi waaw, di kontaan di wax alhamdulilah comme gagné nañ si jàmm quoi. Di ñaanal Lions yi ñu am wér, Yàlla bàyyi ñu fi prochain match ñu gagné dem final incha Allah.
Tey boo doon analyser match bi, naka nga ko jàng?
Waaw, match bi moom tey waaw alhamdulilah sant daal gën na kii ak par rapport ak yi passé quoi. Parce que bii moom gën nañ gis joueurs yi gis daal gis nañ leen gis Sénégal gi nga xam ne boobu lañ soxla woon quoi.
Ban message nga leen di lancer Lions yi contre Aliou Cissé?
Waaw, di leen ñaanal wér rek, di leen ñaanal wér. Xam naa ne buñ ay gaynde lañ quoi, dañ leen ñaanal wér rek. Gaynde moom da ngay ñaanal, dañ leen ñaanal wér rek quoi.
Bi ñuy ñaan mu ñëw.
Waaw, di ñaan rek coupe bi ñëw incha Allah, te am nañ yaakaar ni ren dina ñëw incha Allah. Ok, merci.
Xam nga Sénégal Lions yi dañoo mànkoo pour Yewwi Askan Wi te loolu lenn moo ko.
Dégguma li nga wax.
Xam nga Sénégal yëpp dañoo bennoo bokk benn yaakaar ngir jël ndam li. Lenn ñu ko mën a may mooy ñu bokk gis-gis. Bu ñu bokkoo gis-gis rek bu soobee Yàlla buntu bi dina ubbeeku, bu buntu bi ubbeeku bu soobee Yàlla ñu Yewwi Askan Wi, bu ko defee Sénégal jël ndam li bi jaahi Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Guinée amay.